Naa ci yaakaar tànn fa nga xam ne xam naa ne am na fa compétence, tànn fa nga xam ne xam naa ne ñii war naa mën a def ak ñoom, tànn ñi nga xam ne ñii wóor na bu ñu yoree réew mi sama xel dal. Maintenant réew mi am nañu ko yor, mais je me suis dit que naa def ñi nga xam ne bu ñu demee mën nañu contrôler le gouvernement ba dérive yi ñuy gis fii dootuñu ko fi gis. Parce que gouvernement ba nga xam ne ku mu neex jàpp, gouvernement ba nga xam ne bu ko neexee mu ne yow doo tukki te tegu ko fenn, société civile bi ni miix, organisation des droits de l'homme bi ni miix, jàpp naa ne ñooñu bu ñu gënee bari doole ci réew mi, réew mi sànku.
D'accord.
Ma dolli la ci beneen affaire.
Mais Madiambal.
Ma dolli la ci beneen affaire.
Non, s'il vous plaît, dafa am loo xam ne il faut ñu relever ko. Boo nee société civile bi ne miix. Interdiction de sortie, gis naa plusieurs ONG wala droits de l'homme ñu bëri. ONG ñu bëri. Mat nañu 16 suma juumul wala. Mais def nañu benn mémorandum. Ñaawlu ko.
Mais est-ce que foofu lañu daan yem?
Non, mais loolu gis nga ko wala?
Non.
Mais c'est important ñu relever loolu aussi.
Non, xam nga def nañ déclaration.
Waaw.
Def nañ déclaration pa bañ leen joxoñee ni leen que seen pataaral gi ëpp na. Te foofa la ñu yem. Dañ daan organiser ay marches fii. Daa doon dégg société civile def ay marches pour les droits de l'homme, dégg ñu wax ko fi wala ñu programmé ko. Kon maa sañ a wax ni société civile def ni miix. Kon loolu benn la. Deuxième chose, sama engagement politique, xam nga lan moo ko waral? Waxi Ousmane Sonko. Dama sukkandiku ci waxam, je l'ai pris au mot. Xam nga lan la waxoon Ousmane Sonko le 4 août 2023? Xam nga lu mu wax? Si vous ne refusez de faire de la politique, les médiocres vont faire de la politique. Vous dirigez, prendre les décisions à votre place et vous n'y pourrez rien. Ousmane Sonko ko bind, boo tapee Twitter nga gis ko.
D'accord.
Kon nag man bu ma jàppee ne tey réew mi toll na ci ay loxoy médiocre, kon war naa ni kon nag war naa déglu waxi Ousmane Sonko yooyu, kon defi politique pour refuser d'être dirigé par des médiocres.
D'accord. Léegi Madiambal, du ma la wax sax que ndax xam nga terrain bi nga dugg, parce que gis naa ni yow ci sa bind ak sa wax ak yépp, mosuloo ñàkk a jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñooy waa PASTEF. Ci jàmmarloo yu metti ngeen nekkoon. Loolu yow dund nga ko, ñu dul yow li nga ci dund sax, ñi politique dunduñu ko ci.
Très bien. Kon nag Kon nag raison de plus kon.
Yow li nga ci dund. Yow li nga ci dund.
Kon nag raison de plus war naa mën a taxaw kon.
Non mais non, attends, mais bu boobaa lan mooy changer laa xamul. C'est-à-dire yow bi ngay nekk journaliste, bi ngay nekk politique, lan moo mën a changer?
Non, lan moo mën a changer mooy man dama jàpp ni Madiambal, bu ma demee Assemblée nationale dinaa mën a gën a contrôler gouvernement. Xam nga Papa Ngagne, da nga war a seetlu leen. Bu dee man dama bëggoon a politique rek, xam nga mënoon naa ko def at yu jiitu tey. Nangu nga loolu? Xam nga tey bu doon damaa bëgg responsabilité politique, moo naa ko def lu jiitu tey. Boo damaa bëggoon responsable état, moo naa ko def lu jiitu tey. Moo naa laaj leneen lu dul député. Dafa naan nag xanaa yaakaaru man sama ambition wala xeebuma député de, ah, lu important la ci société.
D'accord.
Mais jàpp naa ni lay faj sama soxla wala lay faj sama teraanga du porte du mandat député. Kon bu ma toogee at yooyu yëpp ma mënoon ko te mu yomboon ma, wala ma mënoon am ay responsabilité état te mu yomboon ma, ma dumóoyu ko, tànqamlu ko. Xam nga loolu ñëpp nañ koo nangu. Yomboon na ma ay jamono ma am responsabilité état su ma ko bëggoon wala ma wut ko, musuma koo laaj, musuma koo wut. Léegi nag bi ma demee ba nga xam ne gis naa ne jar na ko nag, ah, ma wut la ca gën a tuuti, parce que wutuma la gën a kaw, la gën a tuuti laa gut, muy député, parce que ma ne war naa mën a taxaw à l'Assemblée nationale bu dee Sénégalais yi doy na leen.
Ok. Mais
ah, contrôler le gouvernement. Maintenant nag kooku du man maa koy décider, Sénégalais yi ñoo koy décider. Ak coalition bi nga xam ne aussi, et puis aussi c'est important.
Dinaa ñëw ci coalition.
Non, ak ñi nga xam ne dama fas yéene ànd ak ñoom. Ni leen soxla ngeen ma, kon ne ngeen wax ngeen ma ko, woo ngeen ma ci seen mbir, nangu naa ko, bëgg naa ko, ma bàyyi leen ak seen cëggal guy.
D'accord. Loolu dinaa ci ñëw. Mais léegi décision bi. Est-ce que laqatu ci ginnaaw Assemblée nationale pour immunité parlementaire taxul nga jóg?
Man lu ma def bay am bay wut immunité parlementaire?
Ah mais.
Non, lan laa def ba immunité parlementaire?
Ah mais mbiru Adji Sarr dañ la ciy dégg.
Non mais mbirum Adji Sarr.
Mbiru Jérôme Bandiaky dañ la ciy dégg.
Ah bon?
Mbiru terrain yi nga xam ni Atepa doon na wax dañ koy toj, dañ la ciy dégg.
Non mais xam nga doo xam nga.
Mais dama lay wax rek.
Non mais non, xam nga loolu jotewul ak immunité parlementaire.
Non.
Non, kaay ma ñëw. Non, moom bu jëf fi la commencé. Xam nga da ngeen waxu terrain dañ koy toj. Dégg nga Atepa wax ko. Xam nga dañoo wax fii dañ maa convoqué des ko su ma yóbbu samay këyit, ñu ne ma sa lépp normal na am déet, ñëpp yëg nga ko. Kon wax ju féete na boor. Benn mbirum Bandiaky, da ngaa dégg man kenn di ma jàngee ma jàppal dañ ko woo ci Bandiaky, nañ ma woo. Ku ma ci woo ma porter la plainte, parce que kenn sañu ko. Mbirum Adji Sarr mi ngay wax, man maa ni taxaw ci devant les caméras de télévision du Sénégal ni Adji Sarr maa ko aidé mu génn Sénégal te du délit.
Xam nga du délit. Ma ne nag bu fekkee da ngeen a bëgg a xam Adji Sarr lu ko génne Sénégal, yéen da ngeen doon wax naan dañ leen a tuumaal ci Adji Sarr, dañ leen a complot ci Adji Sarr.
Ci passeport diplomatique bi nga ko aidé wala?
Non, mais dama la ni maa ko aidé.
Waaw, loolu la, non, loolu laa lay laaj.
Non, maa ko aidé.
Waaw, mais loolu laay laaj. Waaw, yaa ko aidé, mais man tam dama lay laaj ci lan nga ko aidé, ci passeport diplomatique nga ko
Maa ko aidé dans le sens où maa ko jox oto bu mu génn, état bee ko jox passeport diplomatique. Man du man maay joxe passeport diplomatique.
Xam naa ko, mais mën nga ko ci aidé.
Non, aw ma lu ma ci Aw ma lu ma ko ci, aw ma ci lu ma ci aidé.
Looloo tax ma bëgg xam ci li nga ko aidé.
Maa ko encadré, jox ko oto, def ca sama carburant, mu dem fa muy demee.
Lu tax nga def ko?
Lu tax? Parce que c'était humanitaire. Gis naa ne soxla woon na ko, soxla woon na ko, c'était humanitaire. Parce que ba ma ko daalee été jiitu na loolu, tëbu ma tëb aidé quoi, dama ko doon yàgg été, jiitu na loolu. Kon tey loolu aboutissement
Mais loolu du ñoom bu ñu nee complot.
Non, Non, non,
yow nga taxaw. Non, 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 ñoom bu ñu nee complot nga taxaw di ci assumer li ngay assumer nii. Mais loolu bu ñu ci demee ci yoon wala leneen, loolu rek jar na nga dem ci immunité parlementaire wala leneen.
Ban wuti immunité parlementaire?
Non, dama ni yow dégg nga ba tàyyi ñu wax complot.
Non, xam nga, waaw, xam nga yow, xam nga nag Pape Ngagne nag, yow fi mu toll nii nga baal ma ci expression bi may wax, da ngay bëgg a dis te yéen wuloo. Ñi doon wax naan dañ leen a complot, lu ñoo yor nguur gi am déet? Ñi doon wax naan dañ leen a complot, lu ñoom tey ñoo yor état, yor lépp. Man maa taxaw ci télévision sax plateau morom nee nañ ubbi enquête bi ci affaire Adji Sarr. Ma leen pare naa le lendemain ma répondre ci. Da ngaa mas a dégg kenn tontu ci? Kenn ci ñoom tontuwul. Yow nga bëgg nii kon yow war nañ la cee mën a topp. Au nom de quoi? Ñi nga xam ne ñooy ndey mbili gi ñu may dégg ci télévision laa nekk en direct di wax li may wax te ñeme ko. Kenn ci ñoom ñëwul tontu. Nga bëgg ni que yow kon war nañ la cee mën a topp. Lu tax ñu ma ci topp? Dañ may woo. Man bañu ma ko ma topp, bu dee dañ ma war a topp, ah, parce que man nag aussi sénégalais la. Su ma defee lu dul noonu dañ maa war a woo. Mais nag gisuma fi lu ma def lu dul yoon.
Mais Madiambal, soo waxee ni par exemple ci mbiru jàppale Adji Sarr, ndax daf ko soxla woon, lan la Adji Sarr war a mën a soxla boo yow nga war a indil ko ndimbal, lan?
Non, mais Adji Sarr et sa vie était menacée ici, dañ ko fay tëkku, fekke ko am fekke wuloo ko, am na fi am amu fi. Est-ce que man bu ma gisee une personne qui était menacée, dama am.
Mais dégg naa ni amoon na sécurité aussi bu koy mën a protéger ci
Non, mais non, mais c'est que nit dafa am sécurité ñu rey ko. Donald Trump amul sécurité, ñu dóor ko bal fan yee ci ginnaaw. George kii John Kennedy amul sécurité, ñu dóor ko bal mu dee. Am déet? Gisoo fi maître Babacar Seye rey ñu ko fii tam am sécurité? Am déet? Gis di nga fi gis bis bu yàlla sax ku am sécurité ñu agressé ko wala ñu rey ko. Président Comore fan yi jamuñu ko fi paaka tam am sécurité. Am sécurité terewul taxul nga mucc, mais soxla woon na ko, aidé nañ ko, parce que Adji Sarr da doon dafa dudd fii làqatu pendant ñaata at? Ah, tey bu mënee génn dëkk bi dem fa nga xamante ni dafa am afiya, te xam nga lan nga xamul, ma wax ko fii ci télévision bi. Adji Sarr xam nga lan moo ko lan la bëgg fi mu toll nii? Del si Sénégal, parce que Ousmane Sonko nee na au pouvoir mu ni ma régler sama problème ak moom.
Loolu la wax.
Oui. Adji Sarr tey lu mu am del si Sénégal la ko gënal. Barki dem boo jaay laa mujj a déggante ak moom.
Léegi loo ko ci conseillé ci loolu?
Nga ni bañ ko toogal fa nga toog.
Fan foofu la nekk?
Lu ma la ciy wax.
Non, mais non, attends.
Non, mais non, c'est pas à moi de le dire.
Non, mais man.
Moom bu ko intéressé mu wax ko. Bu ko intéressé moom wax ko. Mais barki Dembo Jaay laa mujj wax ak moom, mu naan ma tonton ñibbisi rek laa bëgg. Lu ma am ñibbisi ma gën. Dama ko toogal fi nga toog. C'est ce que je lui ai dit. Donc c'est vous dire simplement que coow li bari na, mais nit ñay coow, mais Ousmane Sonko ndey bi léegi coowul. Ousmane Sonko coowul. Pourquoi ngeen bëgg ko coowal? Pourquoi ndey bi léegi waxul, mi ngi ni meex, ngeen bëgg gàddu kombaam? Lan mooy seen problème? Man loolu laa bëgg ñu wax ba ko. Ndax dégg ngeen Ousmane Sonko wax ba mu génnee ba mu nekkee premier ministre ba léegi, dégg ngeen mu tudd waxu Adji Sarr? Pourquoi ngeen bëgg ko tuddal? Est-ce que yéen bëgg leen a xaawi suturaam kon?
Dafa am lu mën a.
Ah non, mais non, parce que ginnaaw mag ba nga xamee non, mag ba nga xamee dafa gis mbir nangu wuccee wax, nga bëgg koo wax loo, mais xam na lu ko teree wax. C'est une question de bon sens. Yow sa yoon newu ci ki mu soxal, tudd ko, waxu ko, nga bëgg a taxaw ni alanku di al nga bëgg cee kott di dinañ ko wax.
D'accord.
Dañ ko bàyyi tranquille ba de bu ma doon man de bu ma doon mbokkam, ah, bëggal ko jàmm, du ma ko wax ndax xam naa da koy déranger kon.
D'accord. Léegi Madiambal, dafa am lu ma dégg président Macky Sall wax ko ci bi nga xamee ni waa APR yi ñu ngi daje ci seen permanence, ci téléphone ak Abdou Mbow. Mu wax ni amul dara lu mu laale ci protocole ci diggante ñi nga xam ne ñooy régime bi ak xorñoñol bu ñu koy def. Alors bu fekkente ne protocole dafa am ay acteur, te moom bokk bu dul acteur principal bi, te man mën naa jàpp ni mooy acteur principal bi. Mais loolu président Macky Sall wax dafa wuuteeg yow li nga wax. Ñëpp dégg ko ci wàllu protocole bi.
Mais loolu ci yow nga wax loolu, président Macky Sall ñëw wax lu weddi li ngay wax. Nan nga déggee kàddoom yooyu?
Xam nga, yow da nga ni Macky Sall weddi li ngay wax. Séentu woon nga benn yoon